مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Sénégalais yi, ministre des finances def noonu. Dañuy bàyyi suñu naataangoo, suñu xarit Al Aminu Lo, mu tekki wax ji ngeen wax fii ci wolof, ndax mu gën a yaatu ci askan wi, ñëpp gën koo comprendre. Kon boog Sëriñ Lo, noo ngi lay jox kàddu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ma ñëw tënkal leen li fi ministre des finances wax ak ministre économie. 5 weer ci ginnaaw tase woon nañ fii, gouvernement bi ñëw leeral lim fi fekk. Bim koy leeral nag du leneen lu dul yoon a ko tënkoon ne ko bu nu amee alternance ba président bu bees ñëw, 3 weer lan la may pour nga wax li nga fi fekk. Boo ko bindee, ministre des finances bind ko ba pare, ni mu ko waxee léegi, ngeen jébbal ko Cour des comptes. Cour des comptes mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ni ko tribunal di defee, ñoom lu jëm ci koppar ku ca pare, ñoom ñooy tribunalu koppar bi, ñooy xool ndax liñ leen wax noonu la wala du noonu. Rapport bi, bu ngeen gisee turam, dane ñoom dañoo ñëw saytu rapport bi ministère des finances defoon ci kopparu réew mi. Ñoom seen délai ñëpp a ngi leen doon xaar, waaye ba nu demee ba xool yëf ya, ñoom dañoo continuer di ko gas, di xool, di jotlanteeg ministre des finances ba la mu jur.
Weesu na liñ leen fi waxoon. Biñ fi daje woon tam, ñu ngi leen doon wax ne gouvernement bi président ñëwee, li mu wax ne lépp ci jub, jubal, jubbanti la koy teg. Jubbanti nag boo koy def, maa ngi leen ko fi doon wax ne dëgg lum la mënul may du la ko xañ. Ba gouvernement bi décidé ne day wax yëf yi, am na ñu doon ne bu ngeen ko waxee da ngeen sonn, waaye lin fasanteeg askan wi mooy ne duñ leen nëbb dara. Léegi bi courant bi coupé, wax naa leen ne li ko waral. Mbir mi nag dëgg-dëgg jàmbaar mooy def li ñu defoon, ndax biñ ko waxee ba pare, képp nga xam ne ñooñu daan lebal danoo mujj téye seen loxo, muy FMI, muy Banque mondiale. Terewuñoo tëdd, terewuñoo lekk, terewuñoo naan, terewuñoo faju. Gaa bin fi mujjee, maa ngi leen doon wax ci waxi njàmbur njàmbur ne booy dox dégg nekk ci say tànk, soo sooxul dana jaaxal ñépp. Kon nag ñun bi ñuy wax ak yéen, dañ leen waxoon ne li dëkk bi di dundee, ñu wax ñu ko, dañ ne koppar bi ñu dajale woon pour di ci dund at mu ne, 2023 dañ ne woon 900 milliards moo leen ci te moo manqué woon. Mooy ne bu ñuy lebi moom la ñuy lebi, mooy ne suñ budget bi li fi dugg ba nu dépensé ban pare soxla na 900 milliards. Ba nu saytoo yëf yi jox ko Cour des comptes, Cour des comptes xoolaat, ndekete yoo 2300 milliards mooy déficitu 2023. 900 milliards ñu déclaré ko, ba ñu saytoo muy 2300 milliards. Waaye ba ñëwee ca bor ba fekkuñu ko fa, ndax liñ déclaré woon ci bor dañ ne woon 13 000 milliards yu teg 800 milliards, 13 000 milliards. Ba nu xoolee yëf yi, ndekete yokku na 5000 milliards ak 200 milliards. Bi nu fi mujjee ñuy génnee chiffres yi, dama doon wax ne sénégalais bu ne yoreel nga 900 000 francs, mooy 190,000, 1 million bu manqué 100 000 francs. Léegi nag 100 000 francs bi tegu na ci. Sénégalais bu ne, liir bay doog a judd ba lu ne wax nañ ko ci, mais loolee réalité bi. Réalité bi mooy ne boru ren ña koy fay xale yi la, liir yi ñooy fay bor yi, ndax ci bor yi am na bor bu dem ba 2048, bor de marché bi ba 2048. Ñaata at ci des? 23 at. Loolu ñun ñi nekk fii ñépp bootu dana fekk ñu retraité. Donc xale yee koy fay. Donc bu ne xale bu ne tey yore nga 1 million, mën naa am ñun 300 000 lañ ciy fay, mais xale yi ñoom ñooy fay la ci ëpp. Kon nag li ñu fi dajale mooy rek fësal li nga xam ne biñ ko waxee lu ne dégg nañ ko ci ne dañ koo fent, dañuy wax nangam nangam. Mbir maa ngi nii tey, nekkatul waxi gouvernement bi, nekkatul waxi premier ministre wala président de la république. Cour des comptes bi fi toog ak ñëpp moo ñëw ne yéen li ngeen ma joxoon sax am na lu ngeen fàtte woon. Kon nag peuple bi la ñuy jël témoin ne dëkk bi bu fekkee ne ni nga bëgg mu doxe doxewu ko, nan xam ne ni gouvernement bi jàmbaar la, ndax ku ñëw ci sa ndodd li ci tegu tegu ci ba pare nga doxal campagne agricole, ba pare salaire tëbagun ko, ba pare hôpitaux yaa ngi dox, du ñàkk ay tolof tolof. Te loolu dañ ci bëgg a woo nit ñi. Premier ministre gën a jekk ci wax ñu ko, mooy ne lu mel nii ku ko fi fekk ba pare fexe ba léegi sa biir kër yaa ngay jéem a fexe xale yi duñ xiif, la nga man ngay def. Loolu jàmbaar rek a koy def. Te yaakaar naa ne bu nu ko deful woon itam danañ am explication, waaye jub gi ak jubal moo tax ñu def li ñuy def, ndax buñ jubul woon jubalun def ne ñoom Xawma nu nuy nem. Kon nag weer yi jàll def nañ liggéey bi, am na lu ñu metti, am na lu leen metti. Nekkuñu fi rek di xarab, danoo nekk aussi di wut ay solution, te solution yi amewuñ ko ci lu dul jub ak jubal. Jub ak jubal ba nga xam ne kopparu réew mi ñu daal di koy yor ci nin ko war a yore. Ministre des finances wax na ko, li xew day loo xam ne ni il faut que ñu dem jooyanti ko. La ca jiitu mooy ne fexe luñ waxati muy dëgg, te loolu mënees na koo gëm, ndax buñ ko deful woon mën naam duñ toog fii ba léegi dëkk bi ma nga suux. Mooy fexe lépp loo xam ne daa jëmati ci kopparu réew mi, lépp dañ koy awale ci machine yi, amul lu ñuy denc, amul lu ñuy séddoo, amul lu ñuy kii lu ñuy la. Gaa léeg-léegi ñuy wax ñii fu nekkoon ban koy wax, déedéet. Yéen ñii seen kër, ku ci dem sa kër la xale ya denc ca kër ga, ku ko xam man ngaa ubbi sa gaal def ca la ngay def, ron lal nga dugal ca la nga cay dugal. Léegi loolu lañu bëgg bum amati, mooy ne système statistique bi kenn amatul droit def ca loo xam ne mënoo ko coo def. Wax ji bari woon na fu Cheikh Diba nekkoon, fu Al Aminu Lo nekkoon, dara. Yéen ci seen biir kër am na luy xew ci seen biir kër, yëgu leen ko, te yéenay borom kër ga. Kon nag loolu wëratul am. Li war a am mooy jël na engagement ne lépp lu jëm ci qualité comptable information financière amatul dara lu ci kenn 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 di nëbb. Te loolu bu ko waxee ñu gëm ko, ndax lu toll 10 weer a ngi nii ñuy doxal, te loolu yaakaar naa kenn ñemeetu ko fi. Ñaareel ba wax na ci bor yi, il faut que ñu dellu si ci yoon. Këyit yaa ngi fi, dañ koo respecté wul rek. Mooy ne bor da ngay dem assemblée, mu ne la ren lebal 10 milliards, nga awale ko fa nga ko war a awale, leb la nga war a leb, dugal ko ci compte banque centrale, 10 milliards yi du dem feneen. Soo demee ba àdduna dox ba 10 milliards yi nga soxlawaat leneen, da ngay def loi finance rectificative, da ngay delluwaat te gouvernement ca parlement bi, assemblée nationale, ña fa toogal askan wi toogal leen fa, ñooñu la ñuy ne ñun dey 10 milliards lañ bëggoon a leb, waaye léegi am na lu ñu dab. Lu mel ne am na dëkk boo xam ne am na président bu bees ma ngi fay def loo xam ne pétrole baa ngi yokk ak nangam nangam, ñu dem bu ñuy lebaat ne assemblée nationale danoo bëgg a lebaat, ñu ne yokk leen 2 milliards, ñu yokk leen 2 milliards leb ko. Loolu dañ cay dellu, bañ rek ku ci ne yor fooy gérer sa dette, te bu tolluwul ci lu dul compter ko banque centrale nga tuur ko lëndëm, tuur lëndëm FMI, banque mondiale, banque islamique de développement. Loolu yomb na, mënoon nañ koy def de, kenn du gis dara. Waaye nag bu boobaa danañ wor askan wi, ndax ci jub jubal jubbanti lan bëgg a doxal. Ñetteel bi mu ne système collecte information yi mooy fan yi jëlee xibaar yi nga xam ne mooy tax ñu ne lii noonu la. Nee na loolu itam danañ fexe ba bu ko assemblée bëggee xool dana ko mën a xool, képp ku ko bëgg a xool dana ko mën a gis. Ci gàttal, ministre des finances mii toog jël na engagement ne bi mu toogee ba léegi loolee doon liggéeyam, mooy ne gis nan loo xam ne teg nañ ci baaraam, biñ ci tegee baaraam seet nañ nan la ñuy fexe ba fépp fu ñu defoon foo xam ne lu dul woon noonu la, corriger nañ ko. Waaye def ko neex na lool, bind ko léegi ci këyit, yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, mu nekk décret wala mu nekk loi. Ñu fexe aussi que agent bu ne xam na ne bu ëllëgatee lu mel noonu bu awee ci say loxo am nga droit ñëw dénoncer ko. Yaakaar naa ne lanceur d'alerte yi président de la république wax loolu lay signifier, mooy ne képp ku gisati ne réew mi ñu ngi fiy def loo xam ne du noonu nga man koo wax. Jël na engagement daal ne dërëm bu nu dugalati ne lii la ñuy dépenser danañ ko awal ci yoon. Et bi mu paree, ministre de l'économie, du plan et de la coopération moom moo wax. Ñoom ñaar lan moo leen wutale? Kii moo yore koppar yi, mooy ministre des finances, waaye ki nga xam ne Moom mooy xaatim xool ci kanam ni réew mi di doxe, ni àdduna di doxe, njëg yi nan lay doxe. Bu paree daa di xaatim ne ah, alalu réew mi lii la, lii la laa ministre des finances day am naa yaakaar ne nii mooy li nga xam ne boo ko jëlee mën nga ci defar sa budget. Daana ko def, ñu jox ko ministre des finances. Ministre des finances bu ñëwee, tolof tolof ñëw, am ñu aw ca ginnaaw ne ko lii laa la mu bindoon nga xam ne mooy cadrage. Jël sa waxande ne da ngay tukki, def ci li nga ci war a def ci ay yére, ne da ngay tukki foo xam ne boo fa demee du tàng du sedd, nga jël yére yi tàngaay yóbbu. Nga yegg, lan lay jur? Ñu ne la déedéet, changer destination, demal beneen réew, boo fa demee da nga tumuranke. Loolu lan bëgg mu dañ, mooy dañuy revenir ci orthodoxie. Orthodoxie bi mooy ne bu nu defee ne lii mooy ni àdduna nar a doxe, nii la Sénégal nar a doxe, lii la nar a jur ci Sénégal, njëg yi bootul dana yokku sàngam, kopparu réew mi dana yokku sàngam. Bu boobaa banque centrale jël yooyu ne man banque yi danañ leble sàngam, man samay taux d'intérêt danaa ko yóbbu sàngam. Buñ paree ñu xool finance publique yi ne réew mi dana soxla leb sàngam. Buñ paree ñu dem ci balance de paiement suñ digganteeg bitim réew, lii la nar a jur. Loolu mooy cadrage macroéconomique. Ñu ngi koy def balaa at maa ñëw, danañ ko régler ba mu leer naññ, ba dara du bett gouvernement. Lu la bett man la, bu la bettee man ko, dañuy defaraat yëf yi, delluwaat Assemblée nationale. Loolu nag moo dul woon am. Mu daan jur lan la nga jël daal di koy tënk, jàpp ne réew mi 900 milliards la war a lebi, nga ñëw ñu ne la lii laa awaatoo ci assemblée, war nga assemblée, awaatoo ca compte ya, war nga compte ya, déclaré woo ko kenn, yaa ngay leb di denc, nga ne lii bindal ma, lii bul ma bindal. Ndax lan bëgg nga bu Fonds monétaire international ñëwee, bu investisseurs yi ñëwee, nga wan leen lu leen dul tiital. Bàyyee ñu ko fi, boo ñu ko fi bàyyee, biñ ñëwee bu nu ko gàddu woon wub sàccee, kun koy wax? Ndax ñoo ko fi fekk. Ban ko fi fekkee décidé danañ ko wax. Metti na lool, waaye lim ñu jural ñoom ñii ñooy ànd d'habitude di dem Washington di recevoir investisseur, di leen gis ñëpp dañ ne mësuñu gis li am ci àdduna. État yu bari dañuy làq seeni njuume la ñuy def. État bi ñëw ne moom du ko làq, wax leen ko en toute connaissance de cause, ne leen lii laa fa fekk, defuma ko ngir yéen, pour sama askan moo tax ma def ko, pour respecter sama engagement ak sama askan. Loolu nag dana wéy. 2024 ñi ngi ci aussi di ko xool, ndax at maa ngi doog a dee, compte yi ñi ngi koy terminer. La mu laaj aussi ci ñu laal ko, danañ ko ci laal ci dëgg. Loolu aussi ministre de l'économie wax na ko, wax na ne am na yoo xam ne mi ngi ñuy xaar ci kanam, yoo xam ne mën naa am tiital na nit ñi, waaye bi ñu ko xoolee ba xool ko, am nañ yaakaar ne jub jubal jubbante gii ñu jël ak na leer gin ànd ak nit ñi, liñ ciy jële mooy ne chiffre 2024 ak 2025 buñ ca paree, ñëpp dana nenu yéen effectivement waroon ngeen ko def. Gaa bor bi bari na. Ci gàttal, alalu Sénégal bu doon at mi dee na ñu koy jéem a xayma, li ñuy wax produit intérieur brut mi ngi toll ci 10,000 ak 18,000 milliards, 18 000 milliards. Moom lañ wax ne Sénégal moom la alalam di yokk at mu ne, 18 000 milliards. Ñun tey leb nañ 18 000 milliards. Sénégal la muy liggéey ci at moom la leb. Mooy ne tey ku ñu réglé woon, xawma foo ñu jëlee, xanaa Njàkka Njaay, ndax du nu yoreeti benn dërëm. 18 000 milliards yooyu nag, il faut ñu waxante dëgg. Nit bu fekkee ne bor a ngi ci sa ndodd, Doo génn bi bëccëg de, lu ci bëri na ngay xaar ba guddi ngay doog a génn, ndax foo romb ñu ne la fay ma. Loolu nag bëgguñu mu dal ñu. Loo tax ministre de l'économie wax na ko, il faut que ñu commencé nag xool nan la ñuy fexe ba bor boobu di wàññeeku. Bu daan génn ginnaaw gée, ñu commencé génn timis, après ñu jaar tàkkusaan, bu ñu neexee dem tisbaar, bu la neexee nga dox yor yor. Loolu leen bëgg a yóbbu Sénégalais yi. Li mu laaj nag am na ay ajustement. Mooy lan? Ministre des finances wax na ko, il faut que koppar gi dugg ci keesu état bi yokku. Te loolu maa ngi koy wax fu ma toll, nit ñi waroon nañ xam ne ku ci ne war nga fay l'impôt, te l'impôt kenn du ko jël si, yaa koy yóbbu. Loolu il faut que Sénégalais yi xam ne 18 000 milliards ku ko yorey bor di génn guddi, laaj na yow sa wàll bopp nga xool lan nga war a mën a def ba ñuy bañ a génn te di làqatu kenn. Loolu day loo xam ne responsabilité individuelle u Sénégalais yi la. Ñaareel ba mooy sunuy dépense. Keraw ñu ngi wax ci ordre de mission gouvernement bi, ci ñooñu lañ ko commencé. Gouvernement baa ngi wax ci rationnement yi, courant bi, leneen ak leneen ak leneen. Loolu la ministre de l'économie wax ne il faut que ñu fexe defaraat yëf yëpp ba bor bi bu nekkatul 100% la ñuy gagné, ñu fexe yóbbu ko 70%. 70% ñëpp a jàpp ne am nga loo nooyee, ndax lekk ba ci sa mu yegg ci sa boli doo noyyi. Il faut que bor bi ñu wàññi ko, te loolu engagement bi ñu ngi koy jël kanamu ñëpp. Mën na ne jafewul. Tappale yi leen fiy jële fi aussi la njuuj njaaj yi fi daan def ci bind yi, delloowaat lépp. Sénégal amul lun bindul, amul lu nu bindul. Am na lu ñuy tuddee comité national de la dette publique, wax na ko. Benn kuréel la boo xam ne fépp fu ñuy wute bor mooy toog, te bor yooyu dañu war a toog xool ko. Léeg-léegi ñu woola ci nga dégg fa loo xam ne neexul a dégg. Man mii fekke naa ci benn wax ne dama caa toog en tant que directeur national BCEAO, ñu ne dañuy leb, ma ne leen lii baaxul, lii du jàll. Ñu ne bu mu jàll, waaye mujj na jàll. Loolu il faut ñu delloowaat kuréel gune lan ko dénk mu def ko. Loolu buñ ko defee, ci loolu la ministre économie jeexale. Ñi ngi dégg ñuy wax ne biñ fi ñëwee ba léegi de ña ngay xarab rek, ña ngay sànni xeer rek, ku ci ne ña ngi lay tam dëm. Kañ la ñuy liggéey? Waay waay, lii ñu fi fekk ñun bu ñu liggéeyee jàmbaar lan, ndax da nga fi fekk loo xam ne dana ub sa bopp ub goo xam ne bu dul woon ay jàmbaar dëgg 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 ñoo ko séq. Ñun sunu problème du nan la ñuy doxale réew mi, mais nu ñuy mucce. Te mucc googu dañu yegg si rek engagé li ñuy wax agenda Sénégal 2050. Fan lañ jëmale Sénégal fileeg 25 at yi ñu jëm, incha allahu. Ñu ne ñu dey ku koy fekke, waaye kuy liggéey liggéeyaloo sa bopp, say doom ak say sët ngay liggéeyal. Looloo tax agenda 2050 bi xàcc 25 at ci kanam, ba pare def ko pàcc 10 at, 10 at ak 5 at, dellu siwaat jël 10 at yi ne 5 at yu ne la may liggéey, muy lan lan na la liggéey 2025 2029. Raxas nan bam set, gis nan raakool bi fan moo daan bënn, kër gi fan moo fa lëndëmoon, defar nañ lépp bam set wecc. Li ci des mooy ànd ak sénégalais yi exécuter plan quinquennal 2025 2029 bi. 4 weer a ngi nii ñu ciy liggéey depuis bi ko président lancé. Premier ministre, conseil des ministres bële weesu pa bu démb bi, dem na jébbal président de la république liggéey bi. Ñu daal di koy tënk ci 276 projets ci 5 at yi di ñëw, luy tolloog 300 300 projet yoo xam ne ci leen bëgg soppi xar kanamu Sénégal. 300 projet pour 5 at yii di ñëw. Bi ni fi ñëwee ne nan xool lin fi fekk ndax mi ngi daw ba léegi, fekk nan fi 500 projet. Ñun 5 at yii di ñëw 300 projet lan tënk ne moo war a defar Sénégal. Bi nu xoolee fekk nañ fi 500 projet. Bi nu xoolee 500 projet bari na ci yoo xam ne ñu ngi fi depuis 10 at, ñoo xam ne defagul leneen projet lu dul fay ay salaire. Loolu tënk nañ ko, danañ delloo lépp ci li nga xam ne warul woon ñàkk, mooy transparence, xalaat d'abord askan wi. Incha allahu ci ay bis yi di ñëw premier ministre dana ko fësal. Ministère yi woo nañ leen, toog nañ, waxtaan nañ. Agenda boobu ñu ne danañ ca dem, mën nañ leen seereel ne Sénégal jub-jubal jubbante gi dafa war a mën a ànd ak koom-koom, ni ko vision président de la République waxee, prospérité ànd ak souveraineté, mooy moom sa bopp, waaye ànd ak aussi ay valeur, mooy ne lii fi xewoon nga xam ne kenn xamul noo koy tudde du fi amati, ndax jom lan ñu jàngal, jàpp sa njàmbur, bañ a laal loo moom, alalu mbooloo alalu mbooloo la. Loolu nag ci loolu lañu bëggee tënke prochain plan bii ñu jëm, te am nañ yaakaar ne incha allah bu ci Sénégalais yi jàppee nangu ne du ñàkk mu am ay sacrifice yu ñu leen laaj, ndax bu leen fàtte ne tayele nan lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci at, tayele nan ko ci ay bor. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo, ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025, Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
مولاي صل وسلم دائما.